إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Na ca nag loo fi gis tey rek ca gaal ak yonentu Yàlla Noox ga duggoon na ca. Am na sax ñu ne jiit ak jaan bëggoon nañoo ñëw dugg, Noox ne du ngeen dugg, da ngeen di lor nit ñi rek, yéen da ngeen di matte rek di lore. Ñu ne ko képp ku muslu Yàlla ci sa tur wi rek, def tawasul ci sa tur wi rek, dootuñ ko màttati. Moo tax ñu ne place boo ragal teg fa sa tànk mbaa nga nar faa fanaan, boo ne salaamun ala nuuhin fil aalamina, Yàlla musal la ci jiit yi ak jaan yi du la fa matt. Loolu li ñu ko waxee ci borom xam-xam yi lañ ko jëlee. Boo demee ci kutubu tafsir yëpp fekk ko ci.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.